Maa ngi lay delloo ziar.
Naka koor gi?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Noo gisee taxawaay bi?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla. Donc di rafetlu taxawaayu Sénégalais yi, rawatina waa Modap. Modap yi nga xamante ni nii ñoom ñooy mouvement doomu daara yu Pastef. Wax dëgg Yàlla, si initiative bi nga xamante ni nii teg nañu ko, mu nekk initiative bu am solo, wax dëgg Yàlla, parce que pour man mbirum góor jigéen dafa nekk benn phénomène boo xamante ni nii képp kuy Sénégalais, képp koo xamante ni nii da nga ne yow da nga bëgg ñu sàmm ay valeurs yi nga xam ne moom la Sénégal am, képp koo xam ne da nga ne da nga bëgg ñu sàmm culture Sénégal, pour man da nga war a xeex góor jigéen. Li Modap def nag dafa jafe, parce que bu njëkk parti politique bu nekk au pouvoir daanaka dañu daan sax xaw a ragal pour di wax ci affaire borom ñaari tur yi. Mais c'est la première fois ñu gis parti au pouvoir, ñi nga xam ne dañu bokk ci ñoom, ñuy woote ay manifestation pour que kat dañu d'accord pour ñu punir li nga xam ne moom mooy mbirum borom ñaari tur yi. Kon wax dëgg Yàlla, c'est à féliciter. Léegi nag, pour man, Sénégal xel war na dal, Sénégal xel war na dal ka ne am nañ ay njiit yoo xamante ni nii ay njiit yu bañ borom ñaari tur yi lañ. Sénégal xel war na dal ka ne am nañ ay njiit yoo xamante ni nii donc sàmm li nga xamante ni moom mooy culture ak ay valeur Sénégal daf leen ñor. Léegi nag, ñi nga xamante ni nii dañ ko doon politiquer, parce que tey gis naa ñoom Karim Xrum Xax ñu ne dañuy def benn marche à côté. Lan la ñuy marche? Mooy que ne pour ñu criminaliser góor jigéen. Ñooñu nag, na Sénégalais yi xam ne bis dëgg tey muy Karim Xrum Xax ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ay caaxaankat lañ, ay tappalekat lañ, mais aussi ay politiciens lañ, parce que xeex phénomène bi kese ñoru leen, mais dañ ci rax li nga xam ne moom mooy mbirum politique. Mais ñun nag dañ ko yàgg a xeex, xeex boo xamante ni nii raxuñu si daraay politique, te li taxoon ñu koy def, Yàlla rek moom moo taxoon. Léegi nag, bu ñu doxee ba jëmmi jamono mu am benn loi boo xamante ni nii kat état bu Sénégal taxawal na ko pour ne dafay punir li nga xam ne moom mooy homosexualité, pour man képp kuy Sénégalais da nga war a wax jërëjëf Ousmane Sonko, képp kuy Sénégalais da nga war a wax jërëjëf Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que loi bi Ousmane Sonko moom moo ko porté. Mais daaw dama xamal la ne bi ko Ousmane Sonko di porté, Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf si kontaan, te moom moo nangu pour que Ousmane Sonko porteel ko boppam pour wan Sénégalais yi kenn leen kat Ousmane Sonko bii nga xam ne dafa yàgg a xeex phénomène bii nii, donc tey jii la ko gën a mën a xeex. Kon incha Allah, jàpp leen ne mercredi bu soob Yàlla dinañu dem à l'Assemblée nationale. Gis ngeen honorable député yi ñi ngi suñu kanam, ñëw ànd ak Sénégalais yi. Loolu mooy wane ne Sénégal jël na si yonoon beneen yoon bu bees, mais aussi changement am na Sénégal. Merci beaucoup.
Ousmane, jërëjëf.
Merci beaucoup, Ousmane Sarr.
Maa lay ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Seen taxawaay bi.
Taxawaay bi rafet na trop, taxawaay bi rafet na, taxawaay bi. Ousmane Sonko na xam ne askan bi moo nekk ci ginnaawam, askan bi moo ànd ak moom, parce que dañu xam ne lim meloon démb, loolu li muy wax démb, li muy wax 2018, loolu lay wax 2019, li mu wax 2019, loolu lay wax 2020, li mu wax 2020, loolu lay wax 2021, li mu wax 2021, loolu lay wax 2026. Ousmane Sonko.
Changé wul, changé wul, changé wul.
Changé wul. Ousmane Sonko depuis 2014, lu mu ñuy wax loolu lay répété. Li mu wax 2014, loolu lay wax 2017, 15, 2016, lu mu wax loolu lay wax 2018, 2018 li mu wax loolu lay wax 2026. Ousmane Sonko, boo gisee ñun ñu topp ko, ñu xam ne li muy wax démb loolu lay ànd, loolu moo tax ñu ànd ak moom. Na xam ne askan bi yëpp ñu ngi ànd ak moom, askan Sénégal yëpp ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi nekk ci ginnaawam. Bu mu faale kenn, bu mu ragal kenn. Nit ke boo ah leader boo amee sa askan, am nga lépp. Démb dañuy ànd ak moom, suba gannaaw suba dañuy ànd ak moom, parce que dafa constant ci li mu nekk, ci benn ligne la nekk, ligne boobu wàcc ko. En tant que ligne bu mu nekk wàcc ko, askan bi duñ ko bàyyi, duñ ko bàyyi tey, duñ ko bàyyi ëllëg. Te député yi dinañ ko voté. Ñoo xamante député tappalekat yi fa nekkoon, yoo xamante ni ñoo sànni woon projet loi bi démb, ñoo ko sànni te barki démb. Léegi ñoom amuñu benn, ñun soxlawuñu leen, ñun amuñu suffisant, am nañ 130 députés. 130 députés boobu, ñoom bu ñu taxawee rek, loi bi force day jàll. Te ñu ngi xaar askan wi yëpp mercredi ñu ñëw ci assemblée bi, loi bi day jàll, day jàll comme lettre ci poste.
Mais am nañu wax ko tey, ñoom Abdou Karim Gueye, ñoom nee nañu criminalisé wàllum góor jigéen.
Ñoom gëmuñu ko, musuñu gëm affaire bi, affaire bi musuñu koo gëm. Abdou Karim gëmul dara, gëmul dara, gëmul boppam, gëmul boppam. Te nit ku am ku gëmul boppam doo mën a gëm sa askan. Gëm Yàlla, da ngay gëm Yàlla, gëm sa bopp, soor a gëm sa askan. Abdou Karim Gueye gëmul boppam, te boo gëmul sa bopp doo mën a gëm sa askan.
Loolu mooy problème.
Ñoom pourtant ñoom moom woote bi la ñuy woote muy fexe ba criminaliser wàllu.
Gëmuñu ko. Xam nga, boo gëmee, képp ku gëm affaire bi, képp ku doon ku gëm affaire bi, boo procès bi boo ko gisee, buñ la ko expliqué, da ngay ànd ak moom. Gisoo waa sàmm ànd sàmm jikko, ñoom lan lañ wax? Ànd nañ ci affaire bi tey, ànd nañ ci ëllëg. Criminalisé bi, conséquence bi, li conséquence bi la nekk criminalisé mooy dañ lay jàpp tey, ñu mandat dépôt la directement. Te lii Ousmane Sonko lu mu defaree loi bi balaa 6 mois dañ lay atte. Boo waree tëdd 5 ans, da ngay tëdd 5 ans. Boo waree tëdd 10 ans, da ngay tëdd 10 ans. Waaye bu fekkee ne viol bi naka lañ ko defoon, dañ ko criminaliser. Am na ñoo xamante ne Fallu ñaata at la def si kaso bi? Am na 5 ans ci kaso bi, ñu soor koo attee. Buñ ko attee, dañ ko ne defoo dara. Xam nga, loolu la Ousmane Sonko xam. Dafa visionnaire la, visionnaire la, dafa ànd, dafay xalaat lu bëri, dafay xalaat fu sori.
Jërëjëf Daouda, ñu daal di jël mécanicien bi tam, moom tam dafa daal di bàyyi liggéeyam. Du partisan kese, tur bi ak sant bi.
Waaw, man maa ngi tudd Mor Ndiaye.
D'accord Mor, da ngaa bàyyi sa liggéey fas yéene ñëw bokk ci li nga xam ne moom mooy marche.
Waaw, dëgg la, dafa ne ci liggéey laa nekk nii. Mais damaa xam ne moom ku ci ñëwul ku nekk rek, man xam fan laa lay war a mën a féetale, ndax loo xamante ni bii suñ diine da koo bañ, réew jullit yëpp bañ ko. Suñ ko dee su Ousmane Sonko porté combat boobu ne dañ koy criminaliser, fu waay nekk, même bu dee benn 30 minutes wala benn minute, war nga koo bàyyi ñëw jàppale lii, ndax lii homosexuel moom la ñu war a xeex. Képp kuy jullit, buñ ko wootee, moo xam nga far fi wala foo mën di farit, da ngaa war a ñëw wane sa naqar bañ xam ne yow mi kat sa réew ñor na la, sa diine ñor na la. Loolu moo tax ma bàyyi li may def yëpp ñëw, même bu dee heure bu mën di pare, ma pare, ma soog a dellu ci li may def.
D'accord, ñu ngi wax ne bu ñu fësalee xeex bii nii, am na li nga xam ne nag mooy niveau international koppoor yi.
Mais nag bi ñu waxee Sonko loolu, dégg nga li wax, ana Yàlla la wax. Ñun buñ gëmatul Yàlla, kan lañ gëm? Buñ gëmatul Yàlla, kan lañ gëm? Bu fekkee dina dem bay xool suñu mbir du ko wékk ci tubaab kese, ak kon gëmatuñ Yàlla. Ak lu mën ni xew rek, nañ gëm ne suñu borom moo nu yor, kenn yoru sa bopp. Kon nag na topp ci ginnaaw Sonko te jàppale ko fi mu bëgg réew mi jëm fa muy aju fa. Man foofu laa nekk.
Tey jii nii lan ngay wax ndaw yi, surtout ñi nga xam ne dañ leen di gis ni ñu ne am na ñeen ñi nga xam ne dañ leen ciy dugal, mu am ñeen ñi nga xam ne dañuy former ay tout tànk?
Day former tànk ci lan? Comme comprendre ma.
Ci wàllum góor jigéen ñi, ban conseil ngay jox ndaw yi nga xam ne nag dañoo jàpp ni bëgg lu yomb moo leen dugal ci yii?
Non, loolu du jom, du ngor, te rafetul sax nag, te dafa ñaaw, te dafa salte, rafetul, du ngor, du ñaaw. Même leen ci mën a dugal, xaw ma alal la, xaw ma lu mën di doon, mais am na ci loo xam ne nga di ko lekk sax, nga nekk ci ba pare di ko dund, ñu jox benn dërëm nga di ko lekk. Non, yow kon man mënu ma laa xam nan laa lay mën a kii. Nit dafa war a am jom, am ngor, xam ne bu juddoo la Yàlla na namm ci moom ci lu war ko am.
Xaalis bu yomb.
Bu kii xool boo li man maa ngi nii damay liggéey, mais maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla, aw ma lu ñu gaañu, waaye li ma soxla mu faju. Nañ gën a góorlu, sàmm ngor yi te dellu si sunu maam la daan def. Nañ góorgóorluwaat waay.
D'accord.
Waaw, ñu ko maa leen kontaan.
Ayca, voilà, mi ngi noonu, muy les réactions. Jàppalandi papa, maa ngi lay ziar.
Waaw kay, maa ngi dellu ziar.
Papa, yow da ngaa bàyyi sa liggéey tey ñëw jàpp ci marché bi.
Waaw, man de dama ñëw di si liggéey bi rek. Waaw, bisimilah, bisimilah.
Da nga ñëw jàpp ki liggéey bi.
Waaw, bisimilah, waaw, bisimilah.
Jaajëf. Ayca.
Bàyyi ma fixé fii.
Waaw, fixé, waaw, fixé. Ah kay, honorable, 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 gis naa la gis.
Waaw, maa ngi nii rek, namm naa leen trop.
Yaa ngi woor, mais yaa ngi bàyyi lépp ñëw tey jàpp ci combat bi.
Waaw, ñu jàpp ci combat bi. Xam nga nag, c'est un combat boo xam ne c'est un combat très important, parce que loi bi ak ni ñu ko tëggee, wax dëgg Yàlla, Sénégal yi ñu si war a jàpp. Am na si considération yoo xam ne c'est des considérations politiques. Tey Sénégal toll na foo xam ne menace bi toll na foo xam ne boo xoolee ni ñu tëggee loi bi ak ni ñu ko protégé, nga xam ne le juge même amatul benn possibilité pour sax accorder ay sursis. Donc bu si jàppee rek, vraiment mooy li nga xam ne moo gën a pertinent. Maintenant, dernier alinéa bi ñuy wax, mais loolu aussi pour protéger nit ñi la, parce que nit ki mënoo ko tuumaal te amuloo preuve, sinon day nekk porte ouverte boo xam ne wax dëgg Yàlla. Mais na Sénégal yëpp mobilisé wu pour xam ne lii moom le fait la ñu commencé leen jàpp, loolu rek c'est un acquis. Donc c'est un combat contre l'Occident, c'est un combat boo xam ne le Sénégal doit être mobilisé, te incha Allah devant li ma gis nii dal na xel, la loi sera votée à l'unanimité, Sénégal yëpp jàpp ci, loolu mooy gën a rafet quoi.
Souvent ñoom dañuy xaar naan la pression internationale, parce que wala financement ñu ki ñoom ñoo ko yor.
Non, xam nga peut-être nag c'est-à-dire pression internationale, boo demee bay commencé leen jàpp, mun nga voter loi te doo jàpp nit ñi.
Mais li am solo mooy ñu ngi leen di jàpp, ñu ngi leen di traquer, parce que la loi ah mun na am, mais l'application de la loi moo am solo. Du fait que ñu ngi leen di jàpp, ñu ngi leen di traquer, ñu ngi daw, loolu mooy le défi majeur. Donc lii mooy xam ne wax dëgg Yàlla ñu nañ ko encouragé, mooy li nga xam mooy meilleur quoi.
Mais instant bi ñoom Abdou Karim Gueye et consort ñu ngi woote pour la criminalisation de l'homosexuel. Ñoom tamit ñu ngi marché.
Waaw, ñu ngi marché. L'essentiel, ñoom li ñu bëgg ak ñun li ñu bëgg benn la. Maintenant, c'est sur les termes juridiques. Xëy na dañoo xamul l'importance de la loi, parce que tey tous les juristes d'accord nañu ne tey, t'as vu, nga def ko délit moo gën a gaaw, moo gën a yomb nga def ko criminaliser. La criminalisation, tu peux criminaliser alors que la loi ne soit pas appliquée. Ce qui est fort mooy l'application. Ñoom kurum xaax ak yooyu yëpp, l'essentiel bu ñu may benn prétexte pour mun a génn ci loi bi. Loolu mooy li gën a am solo et je pense que ce sera bien.
Voilà, tey lan nga mën a wax par rapport ak ñi nga xam ne nag dañuy jàpp ne waruñu mën a fësal xeex bi ci risque li nga xam ne moom mooy blocage ci financement?
Loolu ay wax la rek, amul benn. Sénégal moo war a am son indépendance, Sénégal moo war a am sa souveraineté. Tey war ñu dépendre ci ay financement extérieur. Sénégal am na lépp lu war a tax tey amee ñu am ay ressources yoo xam ne mun nañu téye suñu bopp. Depuis 2 ans, on n'a pas reçu de ressources étrangères. Donc Sénégal, ressources yi ñu am, dirigeants yu ñu am, buñ ci sukkandikoo, amul dara lu ñu mën a ébranler. Gëm-gëm dafa am fu muy yem. Gëm sa bopp, mënal sa bopp moo ko gën. Te fi ñu jëm, bu ñu mënalee suñu bopp, amul benn pression étrangère boo xam ne mën nañu sonal.
D'accord, jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, honorable. Jaajëf. Ayib, Ayib, Ayib. Ayca, ba léegi ah, yaakaar naa ne léegi ñu yegg na ci fi nga xamante ne moom mooy discours yi. Donc il paraît que ki nga xamante ne moom mooy Waly Diouf Bodiang, moom tamit il est dans les parages, agsi na. Donc monsieur Waly Diouf Bodiang aussi. Honorable député monsieur Ayib Daffé, maa ngi seen tamit madame Khady Diène Gaye,